Production le 11 janvier à l'Arène nationale. Mbokki Sénégal, la journée des espoirs, ñu ànd ci nag ak Modou Baye Fall. Kaw Gourdin menn mi moo fay jàkkaarloo ak Bekay Mbër. Première édition drapeau Serigne Modou Borom Kéemaan. Combat spécial bi nag mbokk yi, fils de Sogey moo koy bëree ak sniper bu Grand Dakar. Deuxième édition drapeau Balla Diop grand commerçant ca kër Sëñ Ton Siteu dina fa jàkkaarloo ak Lagrose numéro 2. Drapeau Lambalog mi saf xorom lool tey neexal lamb ci. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Lay Pythagore dina fa jàkkaarloo ak Vita. Zumbu déranger jàkkaarloo fa ak Yile Baba numéro 2. Poutine dina fa jàkkaarloo ak Zarko numéro 2. Pape Seras dina fa jàkkaarloo ak Dal Bonde. Alpha Mbeur jàkkaarloo fa ak Caatu Kaba. Aziz Banana dina fa jàkkaarloo ak Bébé Liss. Guèye Safle jàkkaarloo fa ak Pathé Balde numéro 2. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am ci arène nationale le 11 janvier, ñu ànd ci ak Momo Production. Modou Baye Fall nag moom dafa xam xale yi, mu tëggee rek day neex.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Tey nag ambassadeur bu mag bi la ñu àndal, muy wulli wulli waat, mbokk yaayu Baye As Ndaw.
Doomu Baye As Ndaw.
Doomu Baye As Ndaw, jarbaatu Baye As Ndaw, borom Cobra ak original. Retour bi nag bokkut ak aleewu daaw ba. Ren retour bu doy waar la. Retour bi dina dugg ci ñi nga xamante bi nii ñooy chroniqueurs yi nekk ci làmb ji, reporters yi nekk ci làmb ji, ba ci ñi nga xamante ay influenceurs lañ yoo xamante bi nii nangul nañ leen ci TikTok bi. Parce que nag yaakaar naa ne liggéeyu Cobra ren ak original dina wuute te incha Allah dina am ak soppeeku. Tey nag yaa ngi fii ci Alba Marle 2 ngi nii, ku fi ñëw moo lay dalal. Lambalogo ngi nii, ku fi ñëw moo lay dalal. Di commissaire mu jëm ci takkusaan gu mag nag samedi incha Allah, Momo Production tuddee ko drapeau. Wulli, lan moo la andi tey fii ci Alba?
Asalaamaaleykum Modou Anta, maa ngi nuyu wax Gaston Production, di nuyu Lutte TV, di nuyu Marle mi nga xam ne moo ñu dalal muy def fii ci Alba, di nuyu Lambalok mi nga xam ne ku baax la. Marle mii li tax mu am solo may taxaw ci Marle ren Touba Moo ma suqi, moo ma jëkk a commandé.
Màggal.
Bi ma jógee Dakar di dem Touba, bi ma ñëwee borom pain gaz bi njëkk ba la ma woo, commandé ma 30 paquet, ma livré ko ko. Macha Allah, def ci vidéo bi am viraar. Kon Marle, maa lay sant di gërëm, yaa ma suqi Touba to rëccuwuma ko. Lambalok mi nag tey sama baay moo ma yónni, ànd ak waa Ndukuma groupe ñëpp. Mais Cobra moo la defal teraanga. Cobra moo la defal teraanga. Am bi xam nga boisson bi Modou.
Daa ji naan Lambalo.
Ah, loolu ngeen
xam lu muy saf. Wuli, awal ma.
Cobra neex na.
Awal ma ci Cobra, bismillah. Ayca wuli, yeggaleel.
Boisson énergétique Cobra di boisson bu ama am solo, moo ñëw fii ci Lambalok defar ko teraanga bu ama am solo. Modou Anta, da nga ko wax léegi.
Waaw.
Lii du guleet. Daaw ku xam Cobra xam ne daaw seeti na Balla Gaye, seeti na Tapha Tine, seeti na mbër yu bare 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 bare, defar teraanga. Mais ren sunu bàyyi ne lam dafa yaatu ginnaaw. Am na mbër, am na reporter, am na journaliste, am na tiktokeur, am na, am na, am na, am na. Mu ne comme Cobra day boisson bi nga xam ne boisson ñëpp a koy soxla, ñëpp a koy naan, muy mbër yi, muy journaliste yi, muy reporter yi, muy tëggkati lamb yi, muy tiktokeur yi. Mu ne kon ren Cobra ñëpp lay defal teranga. Moo tax tey Cobra boisson bu mag a mag bi may na la 60,000 ak xeeb.
Juróom lan?
300 000 ma gën a
Non, du dëgg.
Ah waaw, yow
Génne Preuve.
waaw, pour preuve. 10,000 ci Cobra.
Waaw.
Lamb tee.
20,000 ci Cobra. 40,000 ci Cobra. 60,000 ci Cobra. Ak juróomi paquet Cobra. Lambalo Cobra moo la ko defal.
Lu leer.
Di boisson énergétique bu ama am solo. Di wax ne Sénégal, boisson Cobra maanaam am solo gi mu am solo war naa tax ñëpp di ko naan. Waaye ki nga xam ne moo ko fi andi muy sunu baay As Ndaw Ndukumaan, man liggéey naa ku ne, xam naa ku ne, mais yéwén gi ci sunu baay, tabe gi ci sunu baay As Ndaw, billaay wallaay ñu bëri amuñu ko. Nit mën ngaa yor ay milliards waaye joxe ci xol lay nekk. Ñun ñu nekk ak baay As Ndaw Ndukumaan ñoo xam tabeem, ñoo xam yéwénam. Kon war a map Sénégal ñu ngeen di wax yéen ñëpp, boisson Cobra mooy seen boisson énergétique bu am solo. Te boisson bi Lambalok Xanaa nga bañ koo naan malle xam nga ci magal gi.
Non, xam naa si dara, xam naa si dara. Man li may wax rek mooy
Marle dina ñëw.
Waaw.
tey suñu xol dafa sedd.
Marle.
Ndax li tax suñu xol dafa sedd mooy lii ngeen def nii si làmbaloog dafa leen ko, ñun ngeen ko defal.
Jërëjëf, yaa ñàkk ñaan.
Waxal, waxal, teel boobu na teel.
Parce que lu tax ñun ngeen ko defal mooy day suñu grand.
Waaw.
Comme li ma ko daan wax rek, ku yàgg si teen rek baag fekk la ci.
Dëgg la.
Te yaakaar naa bi mu duggee si làmb am na lu mu wone ba nit ñi ñi ngi koy bàyyi xel. Muy doomu Géejawaay nag di doomu Alba. Xam nga bu fekkonte ne day wax si làmb sax te bàyyiwul xel fu mu dëkk, su boobaa nit ñi dinañ ko xaw a am, xam nga, benn dara luñ ko jàppal. Mais tey dafa ñëw wone ne man Géejawaay laa dëkk, donte ni muy critiquer yeneen mbëri noonu lay critiquer waa Géejawaay. Kon ñëpp la yemale. Lii nag boo leen ko defee ñun ngeen ko defal. Lii boo leen ko defee suñu xool da ciy sedd guy. Di ko ñaanal. Lii da koy waaw, lii da koy wone ne moom maanaam tey fi mu tegoon tànkam dafa war a yokk mais warul wàññi.
Cobra moo def loolu.
Comprendre nga? Ndax dafa bëri ay fans macha allah. Des fois dañuy toog fii nit day jóge fële ñëw ne ko làmb dama laa bëgg, làmb nii làmb nee. Te bu fekkonte ne daa wone ñàkk fayda wala leneen, su boobaa du demee noonu. Kon tey Cobra lii mu def dañ ko ciy sant di ko gërëm, di gërëm suñu papa As Ndaw Ndikumaan bu baax a baax a baax a baax.
Ku mag a mag a mag.
Ñun képp ku ñëw di yokk si làmb lépp lu ñu mën dañ koy def. Ñiy jaay boisson bari nañu, comprendre nga? Mais ñun bi ñu xamee ne suñu papa dafa ñëw nekk si làmb ji jàppale waa làmb, ñu nit bu ñu waree jënd dara lu jëm si wàllu boisson dañ koy woo jëndee ko fa.
Waaw. Est-ce que xam ne sponsor bu ne am na ci Sénégal. Sponsor bu ne am na ci lam ba léegi. Mais amul benn sponsor buy teral mbër, teral reporter, teral journaliste, teral géwél.
Waaw. Amul. Amul.
Daaw waa kër Pape Seck sunu bàyyi ma leen 500 000 daaw. Kon si original ak boisson Cobra seen yëf la, yéen a ko moom. Te nag muy ñaar yoo xam ne amul si original, amul si bu mu dàqul ci Sénégal fii. Kooku moom ñi ko naan ñëpp xam nañ ko, te ñu teyit ñu ngi sant Yàlla bu baax. Conteneur yi ñu andi woon yëpp, même pas 2 mois jaay nañu lépp ci Sénégal. Ba fii mu tollu conteneur yaa ngi jóge waat Arabie Saoudi di ñëw Sénégal.
Jërëjëf.
Cobra bi chaque jour client yaa ngi koy jënd, ñu ngi koy laaj parce que boo ko naanee di nga xam ne mooy boisson bu ama am solo.
Jërëjëf. Ayca làmb la teel benn. Làmb teel. Ayca làmb ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar Modou Anta, di la nuyu, di la ñaanal, sàkku ñaan si ñëpp, di nuyu Sénégal gépp, di nuyu monde entier. Waaw, tey sama xol sedd na quoi, parce que lii yombut daal. Waaw, te koo foogul dara lu mu la jox rek téyel. Waaw, mais moom dañoo jàngal quoi, moom sëñ As, ndax gàmmu Tiwaawan la ma laajte ne xanaa làmbaloog nekkul si gàmmu gi. Bi ma ñëwee si moom rek la ma won ne ma bëgg na ma. Tey résultat yaa ngi, woowu ma ko téléphone, waxuma ko lu si rajo ak télé, yëgal ko ñëpp. Tey kenn jiituwu ko si. Yow Modou Anta dara ump la. Waaw, di gërëm wulli mii bu baax, parce que moom it bi mu jàppee ba léegi xatalul kenn, porte yëpp la ubbi. Day yow yor 4x4 bi sax mbëri song ko, mais dina naxanteeg ñoom ba kenn du mer. Te liggéey bu metti la nekk moom wulli, parce que mënul bañ a may kenn, te nit bu gisee benn boisson danaan benn yomb na, te boo si dajji mu manqué, te dina naxanteeg ñoom ba jàll. Loolu liggéey bu baax la. Te si Baye As bàyyi xel te xam ne wulli borom baax la. Wulli daa bëgg Baye As te man lay jàppale si bëgg gi. Mais Baye As amul dara lu ma koy faye, ma koy bàyyi ak sëñ Babacar Sy rek mu defaral ma ko.
Jërëjëf.
Parce que di ko nuyoo Saalum Saalum bépp, képp kuy doomu Saalum Saalum rek, loo ma naroon a defal baal naa la ko ndax Baye As.
Jërëjëf.
Ndax Baye As def na lépp, may ma boisson ba pare yëkkat 300 000 may ma, loolu yombul. Yombul parce que bu yomboon ne ma wax ko ne yomb na, mais dara ji yonent bi sama xol laa ko tibbee. Mbaaru sëñ Saalum moo nekk nii, Yàlla na ko Yàlla dooleel Cobra mën ci Sénégal, te lebal nañu, sas nañu.
Bak sëñ Sall
Kii nag sama mbër la, sama rakk la, sama xarit la, maa ko juddulu.
man la sama man la ku baax la, ku mag a mag la.
Xam nga bi muy ci xeex bu tolaan nii, bu musaana xeex ak yow, même bu nga neen añ seen buntu kër nga lay xaar.
Moom mi
Wallaahi da ngay àtte ba sonn bàyyi ko si buntu kër gi mu toog fa di xaar ki muy xeexal.
lu waral loolu?
Si ngone bi muy bëree ji tàgguwul kenn, daa dem rek bëree ñëw ñu xam ne bër la,
Waaw, affaire de jeunesse rek, ngone la rek.
Bëri nag man.
toppi ko. Ay waay, maa ko indi kii lu mu bëree maa ko indi. Mais nag Yàlla def na ko xol boo xamante ni il faut koñ bi xam ne kii gërmi la, kii moom a njëkk a tudde làmb la.
Ndeysaan. Ah oh.
Mu daan ma ñëw song ko, mu ne ma yow yaay làmb, aalu na ma yow yaay làmbalok, mu da tur ba dem.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Macha Allah,
Kon jigéen wu ma quoi,
Macha Allah.
macha Allah,
parce que nit tamit mën ngaa nekk si école di dem di dem, mais boo iñaanee nit doo nit.
macha Allah.
Mais dafa am gémmiñ yoo xamante ni kii jaay naa ko xar boo xamante ni ma jox leen histoire si moom ngeen xam kan mooy mbër mi. Parce que koñ bi dañoo dëkk ak moom mais xamuñu ko bu baax.
Daa baax.
Te mbër day am lu muy làmboo. Mbër mu amul loo làmboo doo mbër. Moo xam say la, moo xam baax, moo xam baatin. Ma jaay ko xar bi, ñëw ne ma tegal xar bi, xar bi soxor benn peeru soxor boo xamante ni ma Iba ngi taxaw de sama seede. Iba ne ma boo bàyyee xar mi da koy topp. Maare musul gis xar mi, keroog la ko jënd, keroog la mos a gis xar mi, ne ma bàyyil xar mi, ma bàyyi buum gi mu jiitu xar bi topp si.
Macha Allah, lamb la looy wax ci Cobra bi?
Loolu xam-xam la wala du xam-xam?
Xam-xam la loolu.
Non, Cobra maa ngi siy ñëw. Cobra bi ñàkk koo xam wóorul, mais déclaré na ma guerre wala déclaré wu ah
Naan te ko déclaré.
Hop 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 hop.
Baye As déclaré na ma guerre wala déclaré wu ma guerre?
Teel benn, waaw, teel yëkkati.
Hop hop.
Wop wop wop, ki ko mën a ki koy jéem bokkul.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, duñu benn, duñu benn.
Tubaab nee na la soit qui fait la différence.
Hop hop hop.
Di jaay di may gaay, loolu yombul de. Kooku séntu wu si bénéfice, Sénégal bég la si séntu. Sénégalais nag du bañ boppam. Bañ boppam mënul tee jënd si boisson tubaab bàyyi sa bopp. Tey man amatuma ngoru jënd beneen boisson bu dul Cobra, te dootuma naan beneen boisson xanaa bitigi amu ko. Mais jant bu ko bitigi amee, Cobra laay naan chaque jour. Ci setu Cobra.
Mais sax làmb am na ku koy jaay fii léegi de.
Sama yaay maa koy andi.
Ah waaw, ku bees ki, waaw, sa bitig bi.
Waaw, am na ku koy jaay fii, wuli moo koy livré.
Mama yaayu Aliou la, yaayu Aliou wa
Waaw kay.
Comprendre nga?
Jeex na, waaw, jeex na tàkk.
yaayu Aliou.
Doomam moo nekk ba Italie
Waaw,
Waa Aliou.
di ko jëndal, muy ñëw fii di ko jaay, muy yaay Mor Gueye.
Aliou moo ko jën fi Cobra ay 100 paquet laa ko jën. Waaw.
Macha Allah,
Da koy jaay, man heure bu ma yëgee coono fii laay ñëw jënd ko,
Am na fi. Waaw, am na fi.
macha Allah, macha Allah.
dama koy naan.
suñu bitig la
Kon mi ngi war quoi.
Di wax waa lamb yëpp.
mi ngi.
Non, xaaral xaaral, lamb la. Mais dimanche Girek Zarko ñamal ñu ci benn 2 minutes rek. Ah
Gris Zarko, ah boobu rimb naa ko ba mu neex. Gris moom ñimeetu la dekk fi di machine ni dëgg neexul.
ah ah, sànni verre bi.
Waa Fass ko yónni yàkkamti ko bi mooy teg ne non nu ñu waxtaanee si cadre sport. Gris moo gën a mérito pour gaaw confirmer dabi gaay wala day bàyyi.
Moo gën a mérité victoire.
Jibi ak mook Balla Gaye ñoo yem ko sa daan dem rek a leen jik,
Ci combat daanu.
mais daanu foo jëm si ñaari combat si constat katu làmb rek.
Kon Gris bi mooy dernier chance.
Ñaari mbër yooyu kuñ si daan ko ne say morom bala fi. Kon confirmer rek moo la si war.
Dëgg la de.
Yàlla nag moo yor jël, moo yor kii daan. Waaw, ku ko neex lay may jël victoire. Mais Zarko neexalul kenn. Zarko benn ngay dóor mu jàpp parce que daa xam fi mu jëm. Zarko ak genre marre yi ñoo yem. Duñ dugg si biir géew nga leen di corriger naan ay mbër bëreel fii ak mbër bëreel fee. Mi ngi nii, kenn mus ko kaa wax. Mbër si biir géew lay xamee li muy bëree. Mais mbër bu xamul si biir géew li muy bëree, mënoo koo conseil ba mu ñëw si géew bëree.
Booy
Yenn saa nga gis mbër moo xam ne bis bi lay préparé waaye du préparé géew. Moo tax bu egsee si géew bi jaaxle, du xam fu muy taxaw.
am na solo, dëgg la de.
Mais yenn saa nga gis mbër boo xamante ni géew ba lay gën a respecté est-ce que bis bi dafa am si ay mbër. Ah parce que tey mbër ak fas ak jeeg ji may wax ñoo yem. Boo leen judduloo mën a xam fu ñu bañee. Zarko cëpp la def, yor sëri ca daan bay guy gi mën a leen kii jeexalu ko tant que àggul ci la de guerre du jeex. Ku ko daanagu vidéo yaa ngi si.
Kenn
Kon Zarko bu laalee Gris Bordeaux, Gris Bordeaux bu mënta daan Zarko te toog 15 ans, 2015 ba léegi daanu kenn.
waaw.
Ah waaye Tyson ba mu bàyyi ak làmb ak léegi di mat na 10 ans te Gris daanu.
Ah, loolu yàgg na de.
Mais nag démérité wul ndax ñàkkul jom.
Kan moo fi daan?
Ku ko fi daan bu leer mënoo koo waxit ndax day wane xeex wane leer.
Amatu waa Balla Gaye doom ah.
Benn Balla Gaye ko fi daana deuxième combat bi bu leer. Premier combat ba Balla daan daj na buy. Dëgg neexul, Gris daj na buy mais Balla daj na buy parce que dañ koo koos rëtëf tëtëfee.
Ok, ok, ayca lambalo joxal ma wuli. Wuli kontaan naa ci yow, lambalo kontaan naa ci yow, Marle kontaan naa ci yow. Teel micro bi, teel.
Waa li may tàggatoo rek mooy di sant waa lamb yëpp. Di wax ne lii nu jëkke ak Lambalok ak Père Pala ak ñen ci kandu mag ñëpp, ku xam suñu baay xam ne du yem fii. Te man mii fa nekk xam naa ci bu baax parce que man lay wax ne ma defal liste ñu war a seeti. Liste bi jeexagul. Ren daal ren na nanu ñëpp xaar ci lamb ji ak yéen ñëpp parce que yéen ñëpp damaa bëgg ngeen gis seen bopp parce que man mi nekk ci terrain bi man miy jaay laa maa ko xam.
Waay ñàkk a xam baay as wóor. Waaw waaw.
Modou Anta mii commandé na ma ngenteem damay bëre ak ay nit ñu jën jus bi. Waa lamb muy jamaïcain bi muy ceetal maa ko jaay. Fallou Ndiaye maa ko jaay magal jaay ko gàmmu. Pape Abdou Fall maa ko jaay. Maanaam ñëpp képp ku nekk ci làmb lépp loo bëgg ci jus man ngay woo na ma jaay ma jus original. Képp ku nekk ci làmb lépp loo bëgg ci boisson man ngay woo na ma jaay ma énergie. Loo tax suñu baay xam ne waa làmb ñu ngi koy jàppale moo tax itam ren nanu ñëpp xaar nanu ñëpp
Jeex na tàkk. Ñun de ñoo ngi ci ginnaaw, man de man
Ak moom
fépp ñëpp lañu seet si
maa ngi ci ginnaaw.
ñëpp a ngi si ginnaaw tey kay moom Cobra chaque jour.
macha allah ñëpp ciy gis seen bopp. Cobra daal ñëpp ciy gis seen bopp. Di nuyu aussi TikTok yi nga xam ne ñu jàppale. Kii ñoo ànd kii Diop ndaanaan sama rak la dëkk Touba.
Ku ci mel ne daam fii Mbengeen Diop, waaw,
Dem ba léegi ñoo ànd. Mais mention spéciale à Dame fils de Mbengeen.
daam.
Dame moom maa ko wax fii.
Wax naa ko sunu baay As Ndaw pour nu ànd ak moom liggéey.
Macha Allah.
Parce que TikTok bi actuellement nii,
Moo ko poñe.
ku xam TikTok xam ne Dame Freedom Mbengeen c'est le numéro 1 fii ci Ndakaaru ci TikTok. Wax dëgg si Yàlla, parce que bii bay na te yi baax na, bi yaru na. Loolu moom man wax naa ko sama baay pour nu ànd ak Dame Freedom Mbengeen liggéey ak moom ba at mi jeex.
Macha Allah.
Am na aussi benn booy bu nekk Casamance, muy bu ñuy wax jeunesse bi TikTok.
Senes bi, waaw.
Jeunesse bi TikTok.
Jeunesse bi TikTok.
Waaw.
Booy bu am personnalité la, booy bu am talent la.
Talent la.
Kooku it bi ma ko wonee sama baay As, da ko apprécier 100%. Kon daal ren nanu tiktokeur yi xaar.
Ak làmbalo.
Nanu non, yow moom ci nga bokk. Dama naan ren yéen yaa ngi ci gët gi di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, macha Allah.
Moom mi ngi si gétt gi, mi ngi si
Waaw.